Dëkk di ruube, dëkk di dóor marto, ne nag kenn du la ko wax. Yaay kan? Moo tax nous invitons ou le CNRA à organiser un débat entre les candidats. Suñ ma waxee candidats yi dañu bëri, ma leen waaw, su leen neexee ngeen xool nu ngeen di ko organiser. Wante lu candidats yi bëri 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 bëri, ñu ngeen di nuyu ñoom ñëpp. Wante am na ñeenti liste fu mu nekk nii, c'est quatre listes qui font l'actualité. Moo tax ma ne ko Mimi, bàyyil di noggatu grand yi, bàyyil di jéem a napp grand yi, te bàyyil di naan fitu grand yi, te nga ñëw jàkkaarloo ak sa maas. Loolu mooy dëgg. Mbokk yi, Tambacounda, ñu ngi gërëm di sant la population de Tambacounda, parce que wax dëgg Yàlla, démb nit ñi dañu mobiliser wu ñëw, wax dëgg Yàlla, pour jàppale ñu. Am ñeneen nag ñu ñëw nag pour ruube ak cokkaas, wante ñooñu moom gëm naa ni bagage suñu leen def démb moom duñ ko fàtte. Te su leen neexee tamit nañu waajal le 30, noonu la mbir bi demee, parce que ci dëkk day am démocratie ak am tamit loi. Que le gouverneur de Tambacounda prenne ses responsabilités, que le préfet de Tambacounda prenne ses responsabilités et que le commissaire central de Tambacounda prenne ses responsabilités. Ñun xuloo yóbbuwuñu Tamba, xeex yóbbuwuñu Tamba, ruube yóbbuwuñu Tamba. Lu ñuy yóbbu Tambacounda mooy dem taxawu suñu mbokk, jàppale suñu mbokk, te wan suñu mbokk que ñu ngi ci wetam, te wan tamit suñu mbokk que injustice buñ ko teg ñoo ko bokk. Wante nag dinaa leen jox benn exemple bu ndaw, caricaturé ko, parce que comme fii dëkk bi maintenant, malheureusement, naaféq yi taxaw nañu nekk daal ci gàttal, ñoom nuñ ko gisee, ku ko giseewul noonu, ci gàttal daal, yow bo yow da ngaa bon. Waaw, ma leen di laaj, yéen catholiques yi, yéen musulmans yi, est-ce que yéen ni ngeen nangu yéen àjjuma jullit yi noonu dem jullit yi, catholiques yi dimanche yi ñu doog ci messe bi? Est-ce que di ngeen nangu ay naaféq jóge feneen, parce que gëmuñu lu ngeen gëm, ñu taxaw ne du ngeen fi julli? Loolu moo xew Tambacounda démb. Est-ce que am na benn jullit bu dëkk fii Sénégal, est-ce que am na benn catholique bu dëkk fii Sénégal di nangu àjjuma wala dimanche ay yéeféer jóge ci àll bi ñoo dugg seen juma wala dugg seen jàkk, ngeen di julli, ñu taxaw di leen di perturber ne du ngeen fi julli? Amul kenn ku ko fiy nangu. Le 30 soretul, nous serons à Tambacounda, inchallah. Vous allez nous respecter par force. Foofu la dëkk bi toll, parce que nag yàq moo gën a yomb a defar, te reewantu tubéy la, parce que nag lu ëpp tuuru. Dama ne ceux qui ont peur et qui ont décidé de se taire, ils n'ont qu'à assumer leurs responsabilités, parce que mel ni dëkk bi depuis 2 at, les gens ont peur de parler. Parler de quoi? Peur de quoi? Peur de qui? Ñuy saaga seen kilifa diine ngeen ne pat, ñuy saaga seen démocratie ngeen ne pat, ñu leen di saaga ngeen ne pat. Dama ne ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Te suñ ko naree faj, dinañ ko fajal suñu bopp, te xam ne nuñ koy defee. Mais à partir de ce moment, que chacun assume ce qui va se passer, parce que man bokkuma ci ñu ragal kaso, bokkuma ci ñuy calculer kaso. Te Mimi xam na ma bu baax a baax a baax. Mimi yàgg na yëg suma oto, yàgg na ànd ak man, te xam na fu may waxee. Kenn du ma noggatu te kenn du ma fonto. Il me connaît, xam na ma te xam na suma jikko. Moom nag lu muy toog di seetaan te du ci artu, na góorgóorlu ba moom na nekk en tête de peloton. Comme ne nga masse bi yow nañuy topp, ah bismillah, nañ dem. Comme ne ngeen 83 morts yi doyul, nañu continuer, parce que démocratie am na lu ngeen xam ne ni amu fa place am. Ruube bokkul ci démocratie, provoquer ay nit bokkul ci démocratie. Te yéen suñu àndee ci campagne bi, di ngeen ko gis, dinaa dox ci ay bërëb yu bëri. Fii dañ may ruube, ma tàccu leen. Fële dañ may tàccu, ma tàccu leen. Fii danaa jël selfie, fële dinaa jël selfie. Te ku nekk dinaa la ñaanal Yàlla yokkal la sutura, te Yàlla may la lu gën ci yow. Mais loolu mooy Sénégal. Mais ana cette façon de faire? Du ma la may fooy waxe, du ma la may fooy doxe, du ma. Mais vous vous prenez pour qui? Et je voulais m'adresser à une certaine presse. Tey am na benn site internet bu taxaw ne waaw, suma buntu kër ay ndaw nañ ñëw nañ fa, xaw ma lan, takk benn banderole di ruube. Man Baobab laa juddoo, yaroo Baobab, dëkk Baobab, te fa laa fas yéene génn àdduna, parce que foofu kese laa xam. Askanu Baobab jox nañ ma lépp. Suma biir kër Du ñëpp a ànd ak man, te xam ngeen ci dara. Su ma koñ du ñëpp a ànd ak man, biir Baobab du ñëpp a ànd ak man. Wante dama ne amul kenn kuy yeewu Baobab, amul kenn ku fa jinne bes ba nga taxaw ne da ngay ñëw suma buntu kër di fa provoquer. Amut xel sax xalaatu ko. Maintenant nag ñu fa bëgg a ñëw, comme nee nañ dañu am fit, nañ ma wax ban bés dañuy ñëw ak ban waxtu la ñuy ñëw suma buntu kër. Laa bëgg a xam ba ma xam est-ce que am ngeen fitu taxaw suma buntu kër da ngeen fa ruubee. Te danaa leen dinaa def lu ma nar a def, dem tëddi suma kaso, wax ci jeex, parce que am na lu kenn dul nangu. Vous allez vous ressaisir par force, vous allez ramener vos troupes à la retenue, sinon on réglera nos problèmes, parce que fu la dëkk bi toll. Tambacounda, fu may daaneel mooy remercier Mamadou Kassé, le président du conseil départemental de Tambacounda, pour sa mobilisation démb, wante tamit pour taxawaay bu mu am aux côtés du président Bougane Gueye Dany. La dictature rampante, je n'en reviendrai pas. Yéen gis ngeen leen, ñoom ba ñu toogee ba tey, ku fi dugal autorisation de marche ñu gantu la, ku fi taxaw joxe sa xalaat ñu saaga la. Yéen gis ngeen nu ñu organiser les élections législatives, aucune concertation. Balaa may dee ñu ne waaw, le temps qui nous est imparti may ñu ñu def révision des listes électorales. La révision des listes électorales, dinaa leen expliquer fan la bàyyee ko. D'abord, il y a le code électoral, la loi électorale nee na entre chaque élection dañu nar a am révision des listes électorales. Suñ ko munlee am, le protocole de la CEDEAO stipule que au moins 6 mois avant élection yi na ngeen d'accord yéen seen biir que da ngeen bëgg a dem élection, wante révision des listes mënul am. Boobaa ñu d'accord ne ni que effectivement dañuy dem élection, wante du ñu am révision des listes. Mais nga taxaw ci sama tey, ci sa ñàkk gëm Yàlla ak tamit ci ay sondage yu nga gestu, te wax dëgg Yàlla sondage yooyu moom dara baaxu si, nga taxaw ne doo da ngay organiser élection, mais vous allez priver à 440 000 primo-votants le droit de voter. La Constitution du Sénégal moo consacré le droit de vote. Amul benn juge Sénégal, y compris les juges du Conseil constitutionnel, amu fa benn juge bu mën a taxaw tey jël décision qui peut être au-dessus de la Constitution du Sénégal.